Dama déglu Baye Ndiaye mu wax benn wax bu doy waar. Ni wala état na jël ayam parce que dañu wax ni làmb ji dafa war a tas 19h30 xaw ma 19h.
Naby Vision.
Léegi mu ne CNG na jël ay matukaayam quoi, bis bu làmb ji amee problème wala ñu jël benn mbër jox ko disqualifié benn mbër, bu làmb ji amee problème na xam ne état ma kii CNG mooy responsable. Baye Ndiaye, man su ma doon état wala ma nekk CNG, sa làmb ji warul am normalement, parce que ni nga waxee déjà yow da ngaa dànkaafu état, da ngaa dànkaafu CNG. Ëllëg ci biir bu leneen amee ñoom la ñuy nekk les responsables, parce que waxoon nga ko. Comme waxoon nga ko nag, dans les normes dañoo war a arrêté sa làmb yow. Kenn làmb waruñu ko tëgg, sa làmb waruñu ko tëgg. Te làmb yi war a am, làmb yi mag yi war a am, dañ ko war a arrêté ba yéen ngeen pare, yéen waa làmb ngeen pare, yéen taxaw jël seen ay responsabilité, parce que loolu mooy dëgg. Mënuñu bàyyi réew mu am désordre, ku nekk di wax lu la neex, ku nekk def lu la neex, bu ëllëg après ngeen jël yëpp def ko état, te lépp lu am après état ngeen koy jël sëf ko ko, da ngeen koy jël ministre de l'intérieur diñ ko état. Pour man nag ki nga xam ne moo yor sécurité de la sécurité du réew bii, maanaam ministre de l'intérieur nga xam ne moo yor sécurité biir réew mi, moo war a jóg wax ci lii. Yow sa làmb warul am, Baye Ndiaye, dans les normes yéen Albourakh xawma seen làmb ji waruñu ko tëgg. Barki Seydina Muhammad, làmb ji warul am, parce que yéen da ngeen taxaw wax ay wax, te wax yooyu noonu foog ngeen wax carrément fu ngeen ko teg. Yéen mënuñu génnee réew dafa am yoon bu muy jaar, mënuñu ne làmb ji dafay guddee, te dëgg la làmb ji dafay guddee, dañuy parce que agression bi dafa bari sawaay, agression bi dafa bari trop Pikine.
Naby Vision.
Waa Technopole dañu sonn, waa Pikine dañoo sonn torop torop, waa Ridis. Léegi loolu yëpp ñu koy dund mu metti leen, ñun boole lu naqar ak lu neex, arène bi arrangé wu leen, tegal nañ leen ko mënuñu ci dara. Léegi nga retourné waat di leen menacé waat. Imagine toi ñu disqualifié benn mbër, léegi waa boy mab bu génnee arène ba dugg biir Pikine jaxase ko, moom ay bor doom wala moom ay yàqu-yàqu yu garaaw a garaaw. Léegi après koo koy wax ministre de l'intérieur de lay interpréter directement. Barki Seydina Muhammad ak CNG de lutte, lambu Baye Ndiaye ji dañ ko war a annuler, warul am ba keroog muy taxaw wax lu leer.
Les règles, c'est les règles. Elles sont dures, mais elles sont applicables, te dañ koy appliquer. Te dañ koy appliquer. Te si làmb ji dinañ ko appliquer sur toutes ces mesures ba mu mot sëkk. Mu leen di neex yéen, mu leen di naqari. Yow Baye Ndiaye, da ngeen yaakaar ne yéen Sénégal yéen a ko moom. Yéen dem ngeen ba làmb buy am da ngeen di jël askanu Sénégal yëpp confiné leen seen biir kër yi. Surtout waa Dakar, kenn du génn. Boo amoon soxla sax doo génn. Ku génn ñu agressé la, ku génn ñu nangu loo yor. Loolu ñu koy muñ pendant des années. État bi jël ay loi teg ko, ngeen ne da ngeen di jaay ay menaces, di andi ay menaces ak yeneen ak yeneen. Yéen dimanche dañ leen di xaar. Bu ngeen woote woo li ngeen mën rek moom mooy xoolal, jéem leen a franchir règle yi nga xamante ne moom lañ fee teg, ngeen dépassé heure bi nga xamante ne moom la fi ministre de l'intérieur bi teg pour que làmb ji heure bii lay commencé, heure bii lay jeex.
Naby Vision.
Ban sport ngeen gis ci àddina bi te amul heure bu muy commencé te amul heure fin? Làmb rek ngay gis mu commencé 13 heures jëm 23 heures. Mais en vertu de quoi ñu leen di bàyyi ñu jëm ci loolu ba kañ? Ñi nga xamante ne ñoom ñoo dëkk ci alentour stade bi, kenn du nekk en sécurité. Ñiy jóge foofu di dox war a jaar ci alentour yooyu, kenn du nekk en sécurité. Boo yoree sa malade war ko yóbbu sax, yow yaa ngi xalaat ban yoon ngay jaar. Boo yoree sa magasin doo ko tijji, boo yoree sa kër doo ko tijji. Ñiy dem ak loolu depuis pendant combien d'années ba tey jii ngeen naan da ngeen ñuy jaay ay menaces ak lu kenn xamul. Yow Baye Ndiaye, yow ak sa famille, yow ak waa axlu làmb, yéen dimanche dañ leen di xaar. Bii mooy premier test grand combat. Gis nga état bi fii la ñuy xaar, état du Sénégal dinañ xam ndax l'état est fort wala l'état est faible. Ñun dimanche dañuy xaar ba ngeen dépassé heure bi nga xamante ne moom lañ leen jox. Làmb ji 20 heures war na fekk ñëpp ñibbi seen kër, te noonu lay demee incha allah ba dimanche incha allah.
Non, Baye Ndiaye bu Albourakh tey dama ko dégg mu def benn discours bu immature concernant mesure bi CNG jël pour que lamb yi di teel a jeex. Mais Baye Ndiaye, dégg naa la nga naan ay waaw, bés bu ñu fi disqualifié mbër dina jur catastrophe bu raw sa bateau le Joola. Baye Ndiaye, bateau le Joola, plus de 1800 personnes dee nañ ci. La nuit du 26 27 septembre 2002 boobu, ñi ko ñi nekkoon xale sax bu ñuy seetaanaat anniversaire bi, à chaque fois dañuy am xol bu tiis. Boo koy tëkkaleeg benn mbër bu ñu disqualifié, nga mel ni kuy inciter les supporters à ce que bu ñu disqualifié seen mbër ñu génn xeex pour l'intérêt du lutteur wala yow sa intérêt bopp.
Naby Vision.
Sa yow yaa bëgg lu muy gën a guddi sa stade de remplir, yaa bëgg lu muy gën a guddi say pay-per-view di jar. Donc bul topp say intérêt personnel ba di wax waxi dof yooyu, loolu du sa cër. Ñii ñëw ci stade ba, seen sécurité yaa ko war a yor ndax yaa tëgg seen événement. Dispositif sécuritaire bu fay ñëw, yow yaa war a demander mu kawe. Su ñuy ñibbi yaa leen war a teg ci axe, ànd ak ministre de l'intérieur, force de l'ordre yi, ñu fexe ba nañ ñibbee si jàmm. Pourtant couronne bii nii ba ngeen ko tegee empereur, supporter Modou Lo yi génn classe, Lan ngeen wax? CNG reconnaître le titre de roi des arènes, donc bu ñu neexee def ko. Léegi pourquoi tey CNG boobu ngeen waxoon ne reconnaître ko, kon moo tax ngeen def titre empereur, tey taxaw ni leen dañuy jël ay mesures concernant yéex a pare wu mbëri, ngeen taxaw tey di ko discuter ba pare naan ay bis buñ ko defee lu leen ci fekk nañ xam ne loolu la, mel ni kuy préparer booy à ce que pour ñu def loolu. Mais mbër yi ñoom amuñu problème mu teel a bëri. Balla Gaye Modou Lo combat du ko gën a rëy, 19h30 ñu ngi ci digg géew, balaa 20h kay daan daan na. Balla Gaye Yékini combat royal du ko gën a ëpp pression, balaa 19h di jot kuy daan daan na. Donc nekkal nit ngay wax waxi nit, parce que discours bii nga def nii du discours nit bu responsable.
Naby Vision.
Lii nii pour njëriñu ñëpp la. Lamb teel a am teel a jeex, kuy ñibbi ñibbi, kuy feetu feetu, loolu njëriñu ñëpp la. Ana problème bi? Yow rek yaa am problème bi, yow kese yaa am problème mu loolu. Mais supporter sax buñ sañoon lamb ji teel a jeex, ñuy teel a ñibbi seen kër. Pourquoi ngeen bëgg fi ne di créer?
Sénégal, ziar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Dama fi taxaw benn bis, ma ne leen dañu war a interdire làmb ci réew mi. Ñu bëri jàppe ne dama bañ mbër yi wala boog dama bañ ñii di promoteuru làmb yi. Newoon naa leen ne avenir u réew mu sérieux nekkul ci takki ngemb ak juutu di dóorante ay kurpañ. Newoon naa leen ne mbër yi amaluñu benn njariñ réew mi, amaluñu benn njariñ askanu Sénégal, seen bopp rekk, bool ba, douche ba. Newoon naa leen ne nañ leen daggal ay tool bu ñu bëggee am autosuffisance alimentaire bu gaaw. Newoon naa leen ne arène nationale nañu ko soppi def ko université, jàngal fa ndaw ñi xam-xam, waaye kenn nangul woon a déglu. Tey ab promoteuru làmb moo taxaw di menacer publiquement le président de la République, di menacer le premier ministre, di menacer le ministre des forces armées, dem sax bay menacer le ministre de l'intérieur. Gannaaw bu autorité yi jëlee dogal ne lamb yi nañ koy arrêté 19h30.
Naby Vision.
Moom promoteuru làmb boobu nee na ñoom fas yéene wu ñoo respecté loolu, te ñoo ngi xaar ba ñu ne dañuy arrêté lamb ji 19h. Su boobaa mooy raw ba batalo Joola suuxee ak a ñàkk a xam boppam. Moonte de batalo Joola ay nit ñoo fa ñàkk seen bakkan, ba tey jii seeni mbokk di leen jooy noppeeguñu. Réew mi kenn xamul fu mu jëm. Léegi nag ñu ngi xaar ba le 21 incha allah, ñu xool ba xam réew mi loxo yu wóor lañ ko teg. Ñu ngi xaar ba xam le 21 autorités yi ay kilifa yu mat ay njiit lañu dénk réew mi. Ñu ngi xaar ba le 21 xool ndaxam ab promoteuru làmb moom dina taxaw ne day défier état publiquement, ba xam fan la wànneen di mujjee ki bëtam. Kaa leen ñu ànd ngeen déglu li nga xam ne moom la promoteuru làmb bi wax. Après ku ci nekk nga xool noo koy jàngatee. Ñun ñëpp le 21 danañ xam loxoy Sénégal, wala boog danañ xam Sénégal ci ay loxo yan loxo la nekk. Ñu yendoog jàmm.
Muy président de la République laay wax, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, premier ministre Ousmane Sonko, ministre de l'intérieur, ministre forces armées, nañu bàyyi xel ci làmb ji. Bis bu ñu jëlee naan dañuy disqualifier benn mbër ci stade bi ak lu mën a xew nag, nañ jël seen responsabilité, parce que stade boo xam ne 40 000 personnes wala 30 000 personnes nekk ci biir.
Naby Vision.
Mbër yi war a bëre, nga ne da ngay jël benn mbër disqualifier ko, loolu moom c'est catastrophe. Mooy raw sax bateau Joola.
Yëkkati.